Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Africa, asalaamaaleykum diaspora. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyoo des Visions, chaîne bi nga xam ne moom moo leen fi indil li nga xam ne moom mooy lépp loo xam ne rek bëgg ngeen mu leer ci chaîne bi ngeen koy amee des Visions. Tey nag ñu ñëw fii ci Yëmbal Nord, précisément Darou Salam 6, ñëw seet si benn acteur de développement, benn homme de l'ombre boo xam ne dafa ne ci ginnaaw, waaye boo ko gisee tout le temps ay jëfam moo féete ci kanam, macha Allah. Ñu koy wax Cheikh Massila Diop. Cheikh Massila Diop di acteur de développement, bari ay pàcc yu bari yoo xam ne nekk na ci, waaye nag di président mouvement Siggi. Tey ñu seet ko fii ci Darou Salam 6, ñu bàyyi ko mu ñëw internet yi nga xam ne ñoom ñoo koy suivre ci des Visions. Le directeur général Massila Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Daouda, di nuyu organe bi aussi, di rafetlu visite bi ngeen ma visité, di ko rafetlu lool, di wax ni aussi vraiment je suis comblé ci seet si bi ngeen ma seet si, vraiment di rafetlu seen teewaay bu baax a baax a baax waaye vraiment.
Jërëjëfati, ñooy gën a kontaan ndax yow buñ la seetsee, dañoo seet si suñu frère, waaye dañoo seet si ki nga xam ne day dox ci social, day dox ci li nga xam ne moom mooy développement réew mi ci département bu Kër Massar, di ndaw nag, waaye ku am sañ-sañ, ku am gëm-gëm, ku am vision. Cheikh Massila, bu ñu ñëwoon tey ci suñu première question ak yow, di la laaj kan mooy Cheikh Massila, ndax man xam naa kuy Cheikh Massila, waaye ñi nga xam ne xamuñu ko à travers des Visions, lan nga may wax?
Waaw, olof nag day wax naan saabu du fóot boppam, waaye xam sa bopp moo gën ku la ñu la koy wax.
C'est vrai.
Waaye defe naa ni nit ñi li nga xam ci sa bopp ak lu ñu xam ci yow, boo ko boolee, loolu mooy ki nga doon. Man nag Yàlla dafa def lu bari du ma ko mën a wax ci sama bopp, waaye lu mu dee dee boo dundee ak man après dañ xamante, dinañ xam li nga xam may kan. Mais nag loolu yëpp ci wàccee suñu bopp la rek ak vraiment wax ni doomu aadama mën nga wax sa bopp, waaye doomu aadama, benn doomu aadama matul. Man Cheikh Massila Diop, maa ngi juddoo Dakar, hôpital principal, jàngee Pikine, eggale sama jàng fii ci Yëmbal ba ci lycée Limamoulaye. Vraiment liggéey ci administration aussi locale pendant des années, vraiment macha Allah, bon.
Pour nga bañ a
Lu bëri daal xam doo ko mën a wax daal, mais vraiment je veux dire que daal nit saabu du fóot boppam daal.
Ça c'est vrai.
Mais daal vraiment tant que ñu bëri jëflante ak ñoom, duñ la xam, duñ la xam.
Ça c'est vrai.
Duñ la xam, voilà. Ça serait très difficile de ngay wax sa bopp à 100 %.
Dëgg la.
Mais lu dul bëgg dund ak nit ñi rek ñu xam. Loolu moo ci am solo.
Loolu dafa bokk ci humble, dafa bokk ci nit ku wàccee boppam, ndax wax nga ko, saabu du fóot boppam, waaye ñu nit dañuy jukki ci yenn yi nga xam ne rek xamee nañu la ko muy ci côté social. Cheikh, su ma duggoon ak yow ci côté social, ndax ba nga koy def yàgg na lool, ça dure des années ci ginnaaw. Cheikh, lan moo la dugal ci ngay def social di jàppale doomu aadama yi? Lan moo la ci dugal? Da nga bokkoon ci amaana famille boo xam ne seen loxo jotul woon seen ginnaaw, ba tax nga war a mën a fay bor bi ginnaaw bi la Yàlla terale. Lan moo la dugal ci ngay def social di jàppale jaamu Yàlla yi?
Bon, parce que aspect social, lu ñuy wax naan je suis né comme ça, parce que boo dee xool àdduna, bu amul social rek àdduna day jeex, ndax lépp social la. Yàlla ci yërmande sax la ñu indee ci àdduna, ci yërmande la ñuy jëlee, ci yërmande lay dund ak ñun. Ci aspect social bi, bu ñu amee inspiration, dañuy inspiré sax su suñu borom, ndax boo dee xool Sénégal, bu ñu naxul suñu bopp, le Sénégal est très précaire. Maanaam Sénégal dëkk la boo xamante ni jotul ginnaawam. Xam boobu ñu ko war a xam nag moo war a tax ñu social. En même temps munoo dëkk ci Sénégal te doo gis Waaw, loo xamante ni soxla la boo am, wala soxla bu jëm ci ñeneen, wala soxla bu ñeneen am, nga gis ni dafay tiis pour nit kooku daal di jëf soxla boobu, ba ci hôpitaux yi, ba ci lekk geeg naan gi, ba ci njàng xale yi, ba ci yeneen ak yeneen, ci stabilité.
soxla nit ñi.
Da ngay gis ni ñëpp a soxla social. Ndax boo dee xool éducation bi, comme.
Ni ma ko waxee léegi, njàng bi, hôpitaux yi, lépp lépp, da ngay gis ni aspect yëpp dañuy soxla social. Ndax fu ci nekk da ngay gis ni Sénégal des naa mat. Léegi nag ñun ñi nga xamante ñu ñooy les acteurs nekk ci Sénégal, dëkk fii te am capacité pour mën a xalaat ni loolu manqué na fi. Ku ci nekk li nga mën rek ngay def. Ngay def li nga mën rek.
D'accord. Ci bokk na ci, doguma la, bokk na ci li nga mën ngay def. Gis nañu école Joola dañu ko tuddee. Moom am na beneen tur, mais Merci beaucoup, centre inspecteur bu école Joola la ñu ko gën a xamee.
Centre récepteur.
Mi ngi nekk ci Daaru Salaam 6. Ñoom dañu gis ne école boobu, chaque année dañuy gis seex ñëw indi fay fourniture, jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yittewoo yu bari. Ba mën su ma sañee, su ma mënee, sañ naa sax wax ni képp koo xam ne da ngay jàngee ci école bi, di nga am ci fourniture yu mel noonu. Te pourtant seen parents yi inscrire nañ leen ci école bi, waaye teewul ne chaque année Cheikh gisul loolu, saa su nekk mi ngi fay delloowaat loxoom di leen ko defal.
Waaw, parce que Ah, boo dee xool loolu coutume la.
kii boobu.
Dafa nekk loo xamante ni dafa yàgg suma diggante xale yi, parce que xale yi nga xam ñoo dëkk fii, ñu bëri am naa ak ñoom ak jaar-jaar yoo xamante ni am na lu tuuti lu ma participer seen carrière.
C'est vrai.
Loolu nag samay morom sax ba may nekkoon ak ñoom ndaw laa ko tàmbalee. Parce que nit ay nit nañu ànd, mais xel yi dina wute. Parce que Yàlla dafa def man li may conjuguer futur moo ëpp, man du ma conjuguer présent.
Lan moo tax li ngay conjuguer futur moo ëpp?
Waaw, parce que ni ku nekk ak ne la Yàlla bindee. Parce que dama xam ni nit saa yu nekkee ci jafe-jafe, bis dina ñëw dañ koy nettaliwaat. En même temps, parfois da ngay gis ci dëkk koo xamante ni benn coup de pouce bu tuuti rek mën na tax mu réussir. Da ngay gis koo xamante ni aussi benn conseil bu ndaw mën na tax mu réussir. Te pourtant nag Sénégal yi dañuy xeeb loolu, dañ koy xeeb a xeeb a xeeb. Pour ñoom, bu ñu waxee ni xale bi góorgóorlul wala xale bi am maa la dimbalee lii, pour ñoom peut-être xale bi daf leen raw wala pour ñoom yàq la. Te fekk ne àdduna ku képp ku ci ne ci àdduna da nga am loo soxla ci, parce que am na ñoo xamante ni amuñu dara, mais boo leen amuñu lu ñu joxe, mais bu ñu conseillé nit, loolu moo raw alal. Bu ñu dimbalee nit tamit aussi ci aspect finance, xale boobu mën na ci jaaree wala ba ci métier sax. Parce que tey, comme ni nga wax noonu ci école centre récepteur, nekkul école centre récepteur rek laa ko jiite, fii laa ko doon jikko defee ci kër gi, daf fi xajatul.
C'est vrai.
Te incha Allah bëgg naa gën ko décentraliser, mu gën a dem ci mbooleem yenn école yi ma tànn fa. Parce que man dama jàpp ni jël xale bi wala yaayu xale bi wala papay xale bi may ko 1000, pour man yàq la. Da ngay def ci xale bi xam-xam. Xale boobu nag, xam-xam bi mooy tax mu mën a yor ay waajuram wala mu mën a yor boppam. Ndax boo dee xool, Olof dafay faral di wax ne nit ki nga mu jàngal ko dañuy nappi moo gën koy bay jël. Ñun nag Sénégal suñu problème mooy dañu bëgg maye, maanaam maye baax na sax, mais nit ki da nga koy may lu ko loo xamante ni dina ci dund ba dee.
Da koy mën a jëriñ.
Wala dina ci ko jëriñ.
Ça c'est vrai.
May bi lan la? Bokk na ci xam-xam. Même bu dee alal la tamit, na nekk alal bu dëgër.
Ça c'est vrai.
Bu dee xam-xam la, bu dee wala sax nga utal ko liggéey. Pour man nit ki boo koy dimbali, dimbali ko ci loo xam ne da koy dimbali, mais dimbali boo xamante ne da ngay ñëw defal benn nit benn affaire, kooku affaire boobu benn bis boobu lay jeex, mu fàtte. Ñu fàtte loolu, mu nekkaat ci beneen souffrance. Te puis li nga ko dimbalee chaque jour, nit ñi dañuy xam ne dimbali nga ko loolu. Pour man amul sens.
Te aussi da doo yem ci dimbale ko, mais da nga koy dimbale, fësal ko.
Ba pare fësal ko, ban sens la?
C'est
Amul benn sens. C'est loolu pour man sax loolu yàq wuñ ñu sutura nit la. Parce que nit ki soo koy dimbali, pour man da nga ko war a dimbali ci loo xam ne dina ci dund ba dee. Par exemple xam-xam, nit da ciy dund ba dee.
Ça c'est vrai.
Métier, nit da ciy dund ba dee. Ah, conseil nit ki mu génne ci lu bon, dugg ci lu baax, nit mën na baax ba dee. Mais nag bu fekkee ne ay ñëw may nit ki 2000 wala may nit ki benn saaku ceeb, saaku ceeb mu jeex ci benn weer, nga continuer, kooku mu continuer di souffrir, di xoolaat keneen ku ko mayaat.
Te loolu at ba at lay doon. Moo xam Korité.
At ba at lay nekk. Te puis Sénégal aussi phénomène boobu dañ ko tàmm. Di filmer nit ñi quoi.
Dañ ko tàmm.
Il faut ñu arrêter loolu. Bu ñuy arrêté di filmer nit ñi ñuy may lekk wala naan. Ndax loolu bokkul ci yëfu jullit daal pour man.
Parce que damay gis côté boobu laa lay toog, damay gis ne Cheikh Oumar Sylla moom social am yu bari bu koy def, nit bu taalee téléphone am sax danaan wàcceel. Da koy nëbbu lu tax loolu?
Waaw, parce que da nga koy xool ci sa bopp. Gis nga, da nga koy xool yow Daouda, bëggoo ku la may xaalis, penc mi taxaw mu naan la am 1000 bi maa la ko may.
Ça c'est vrai.
Bëggoo ku lay may loo ndekkee wala loo añee, loo reeree, Di la filmer, bëggoo ko.
Humiliation la.
Bëggoo ko. Mais lu tax Sénégalais yi tàmm loolu? Lan moo tax Sénégalais yi tàmm loolu?
Gis leen ma.
Non, loolu man su ma sañoon, loi, état bi sax da ci jël ay mesures, parce que nit ñi ñuy jël di leen wuññi seen sutura, c'est pas bon. Ku ci nekk na ko xool ci boppam. Déjà nit day feebar, ñu filmer ko ak feebar. Nit nekk ci sukuraat, ñu koy filmer. Nit, parce que même booy dimbali nit sax ku feebar, pour man jarul filmer.
Yàgg nga ci def ay nit ñu mel noonu ñoo xam ne feebar nañu, loolu leer nañu ñun, loo xam ne dañoo feebar. Mais socialement dañ te yow da nga ko faj te gis kenn mësul gis sa vidéo, kenn mësul gis nga wax ci.
Jaru ko.
Bu tollee foofu, Cheikh, ma duggaat foofu, foofu laay jaar xusaat fa muy gis naa ne période bi ngay def yooyu, maanaam sampoo woon li nga xam ne moom mooy mouvement. Nga dem ba ci biir, nga créer benn mouvement boo xam ne yaa ngi ko tuddee mouvement Siggi. Lan moo tax nga xalaat ne jot na nag fi mu toll nii man ma créer benn mouvement boo xam ne dama koy tuddee mouvement Siggi?
Waaw, parce que li ñuy wax rek naan parfois da ngay def di def di def ba xam ne li ngay def, ñi ngi koy defar sax ñooy dem di constituer wu en bloc. Ñooñu ñoo ma dooleel. Ñoom ñoo dem ba xam ne mënuñoo tàggali kook man. Ñoom ñoo dem ba xam ni vraiment jot nañu taxawal dara loo xamante ni dina gën a yomb ci man. Ndax tey boo dee xool lu bari, pour man système yi nga xam ne moo demul ci Sénégal, système bu baaxul la.
Comme par exemple?
Xam nga système mooy doxal lépp ci àdduna, mais bu baaxul dara du dox. Parce que boo dee xool système éducatif bu baaxee, éducation dina am. Système sanitaire bu baaxee, santé bu baax dina am, faju bu baax dina am. Système aliment kii li ñu koy waxati sax, lu ñu koy waxati ci wàllu dund gi, mooy suffisance alimentaire bu baaxee, kenn du xiif. Yaa ngi dégg, système économique bu amee, kenn du ñàkk lu mu liggéey. Mais bu ci nekk nag aussi dafa am rôle boo ciy joué. Rôle boo ciy joué, parce que tey bu fekkee ne tey par exemple tey da nga war a jox kii li mu yellool, nga jox ko keneen ku ko yelloowul, loolu mooy indi ñu ñàkk dañuy gën a ñàkk. Su fekkee ne xale bi nga xamante ni pauvre la, amul droit ci jàngi, amul droit ci am fourniture scolaire, amul droit aussi ci dem am ay cahier, amul droit di solu comme moromam pour dem jàngi, mais pauvreté baa ngi yokk, mu ngi yokk. Su fekkee ne ki nga xam dafa jàng ba pare aussi amul droit ci liggéey, amul droit ci dem liggéey di fajal boppam di, mais pauvreté bu ngi yokk. Mais yëpp système la quand même. Parce que tey pour man nit ki bu jàngee ci benn niveau ba benn niveau war na mën a am benn formation professionnelle boo xam ne moom mooy continuer jàngam, bu ci paree mën a am liggéey directement. Mais tey boo dee xool xale yi, dañuy gis ni jàng bi bëgg a dee, bon, zéro. Da ngay gis koo xamante ni man lu ci bëri sax bëgguma di ko wax, mais da ngay gis ñoo xamante ni da ngay gis seen cas nga xam ni sonn nañu.
Sonn nañ sax.
Parce que xale yi mën nga xëy sax benn journée lu mat 1000 xale woo la di lay envoyé seen CV. Da ngay gis ni mënoo ci dimbali ñëpp, kenn rek nga mën a orienté ci say waay, ñëpp mënoo leen dimbali. Mais da ngay gis ni loolu tam problème la.
D'accord, lu mel noonu nga dem ba gis nga ne il faut que man ma créer li nga xam mooy mouvement bi. Mouvement bi da nga ko créer, c'est politique wala mouvement bi c'est apolitique?
Mouvement bi c'est sociopolitique.
Sociopolitique, ok.
Parce que boo dee xool àdduna, politique sociale moo fi nekk, politique économique, politique sanitaire, politique alimentaire, lépp politique la. Ja baat yi ñu jël nag di ko façonné, jàpp politique strictement teg def ne politique.
Di ko bonal.
Non, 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 non. Politique mooy buñ doon tànn kàddu gu gën a rafet moom ñu jël ko di ko véhiculer wala ñu jël ko di ko dundee, looluy politique. Looluy politique. Dafa mel ni rek ma am xel bu sell, ma ne sama xel bu sell bi dinaa fexe ba sellal xel yi.
Ba élargir.
Mais maa ngi politique ci loolu pour nit ñi seen xel yi sell tamit. Mais politique nekkul ay fan leen ma déedéet, déedéet, déedéet. Politique nekkul ay dama war a dawal oto bu rafet. Politique nekkul dama war a, non, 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 non. Politique benn affaire la boo waaw, état d'esprit la boo xamante ni di nga mën fexe ba say askan, fexe ba yóotu liñ daan yóotu te mënuñu kaa jot, ñu jot ko. Fexe ba say askan li nga xamante ne mooy xel boo xamante ni amuñu ko woon, ñu am ko. Say askan fu ñu daan amul woon accès, ñu am fa accès ci pour mën a dund paisiblement. Tey booy xool hôpital yi tey, hôpital yi bu ñu waxante dëgg si ce qui se passe au Sénégal, soo amul xaalis doo faju.
Loolu mu nekk lu doy waar nag aussi. Te aussi bu ñu nekkee ci département bu Kër Massar, ñun dañu nekk nii. Te yow nga am ci xam-xam bu baax a baax a baax, ndax su ma jumul yaa ngi ci Administration bi.
Administration.
Côté boobu yi ñu ci jànkonteel bari na. Seen côté bi nga xam ne mooy côté social, di ngeen ci jànkonte yu mel noonu, ndax ku nekk da leen di indil ay ordonnance, di leen indil yoo xam ne wax dëgg Yàlla mën ngeen ko saafara, mais day xaw a jafe trop. Lan mooy indi yu mel noonu faral di am yu
Non, parce que gis nga, dama la wax benn affaire. Man par exemple bi may joxe mooy lu bari tey su fekkee ni indil nañ ko système bu baax dina tane. Gis nga tey ci wàllu fourniture scolaire yi may jox xale yi, su fekkoon ni mairie bi wala état bi dañu fexe ba jàng bi day nekk gratuite, te mën na nekk inscription xale bi lan la mën a def ci, lan la mën a yokk ci dëkk bi?
Gisu ko.
Inscription benn année, gars yi école yi koy jël rek di ci def ay yeneen ah, mais nan la mën a yokk ci Sénégal? Te li nga xam ne moom la Sénégalais yi di financer ci wàllu yeneen domaine moo ëpp doole fuuf, moo ëpp doole fuuf ci wàllu lu ñuy financer ci éducation. Tey pour man inscription gratuite la war a ne à l'école. Pour man le minimum, pour man ñi nga xamante ni par exemple dañoo feebar war a dem faju ji, pour man consultation waruñu ko fay, pour man, selon moi.
Ah, parce que lu am solo la, ndax santé ak éducation ku ci échec échec nga.
Waruñu fay. Voilà, waruñu fay consultation.
Waaw.
Parce que nag lu mel ne garab, xam nga ay garab ak faju, peut-être nit ki comme IPM yi am yeeg ak yenn kii mutualiste de santé yi am na ñu mu doon dimbali. Mutuelle de santé yi boo dee xool dañ ko war a gën a dooleel encore.
Mais fi mu toll nii mutuelle de santé dafa nërmeelu, daa nërmeelu parce que ni mu meloon autant melatu ko.
Dafa xaw a néew, waaw, dafa nërmeelu. Te boo dee waaw voilà, te boo dee xool aussi gis nga pour man dund bu ñoŋ, dund bu baax, bu ci faju manqué, lekk ba suur manqué, jàngi manqué ci, sécurité manqué ci, te loolu la ñuy dénk képp kuy acteur de développement wala ñu dénk képp kuy nguur bu jógee ci loolu, boo ko mënul askan bi mënatoo leen dara, dara mënul leen ko.
D'accord.
Ndax loolu nit mënu ko yoral boppam.
Muy éducation bi ak santé bi.
Éducation, santé, sécurité, ci wàllu denrée alimentaire.
Waay.
Yooyu noonu par exemple boo ko mënulul askan wi pour ñu am autosuffisance ci loolu, mënuloo leen dara.
Loolu lan moo ko war a saafara en tant que yow leader, en tant que koo xam ne maanaam lu doon bu doon looy yokk la état wala nga koy yokk ñi nga xam ne ñoom ñu ko diriger, lan lay doon?
Waaw, non, li ko
Lu ñu yokk la wala lu ñuy wàññi?
Non, tey boo dee xool ñun Sénégal, pourtant nag bu ñu waxante dëkk, compté nañ ñu ci dëkk yu gën a stable ci àdduna bi.
Ça c'est vrai.
Pour man suñu stabilité dafa war a feeñ ci suñu jëflante. Sénégal bëri na ay borom xam-xam. Ñun benn culture la ñu amul, mooy xàmmewuñu sport, xàmmewuñu politique, xàmmewuñu lépp loo xamante ni fair play la, xàmmewuñu ko.
Su ma la déggee mooy boo kii lépp mooy xàmmewuñ loisir.
Déedéet. Par exemple tey da ngay gis bu ñu politique ba pare, bu ñee farul woon ñii far, bu ñenn ñi gagné dañuy jàpp ñee comme ennemi jusqu'à présent, te or que ci ñee am nañu am xam-xam.
D'accord.
Yaa ngi gis dañu naan non, bu wax ak moom opposant la, mais ci politique bu élection jotee, élection la tudd, ku ci nekk fa nga far am na, mais bu weesoo ñëpp war a boolewaat nekk benn.
Mooy son excellence mu wax fan yii passé di wax ne man nekkatuma président parti, léegi président ñëpp laa, damay tëddee njaaxaan su ma gisee ku amal njëriñ réew mi dama koy woo mu liggéey ak moom.
Voilà, ñëpp, voilà, voilà, voilà. Loolay problème. Nañ jël borom xel yëpp ci Sénégal, bari nañ fi, intégrer leen ci développement Sénégal.
Ouais.
Faut ñu intégrer les acteurs économiques. Les acteurs économiques tey du ma tàyyi di ko wax. Tey ba ñu juddoo dañu fekk ay nit ñu taxawal ay mbir ba léegi muy dund, ñu am ci ay chiffre d'affaires ay milliards. Du ma tàyyi di ko wax, donte xaw ma ko. Pape Ngom Sedima, Pape Ngom Sedima moom sama nijaay ay wóllëre lañ, tuddee na sama nijaay doom.
C'est le papa de Anta Babacar Ngom.
Waaw, c'est le papa aussi de Mbaye Babacar.
Ouais. Mbaye Babacar, ouais.
Mbaye Babacar sama nijaay lañ ko tuddee.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Ku mel ni Ablaye Dia, ku mel ni Serigne Mboup.
Ouais. Yaa ngi wax ay ténor ñoo xam ne ñooñu ñoo téye réew mi, ay Demba Ka.
Waa, mais ñooñu, waaw, boo dee xool ñu ak ay Demba Ka, acteurs économiques yooyu nañ leen jël, parce que li ñu soxla économiquement ñooñu ko mën a jox, maanaam bokk nañ ci bokk ci ñi ñu ko mën a jox.
Ouais. Ça c'est vrai. Ça c'est vrai.
Yaa ngi dégg? Kon ñooñu nañu fexe ba intégré leen, parce que ay secret la rek pour développement. Développement secret rek la, te secret yi ñoom ñoo ko yor. Nan la ñu def ñoom ba développer la ñu yor, ba créer ay 3000 emplois, Créer ay 5000 emplois. Léegi nag nuñ def ba def ko, mais mën nañu jël point yooyu def ko ay lu ñuy wax mu nekk lu ñuy wax lu ñu mën a dimbali ci mu nekk lu ñu koy waxee sax, mu nekk circuit bu nga xam ne mën nañ ci jaar ba loolu ñu mën a développer yenn yi.
Ñu fexe ba ñooñu buñ leen indee, mooy ñoom ñëpp ay ténor lañ yoo xam ne économie Sénégal moo leen ñor.
Oui, ay Amaïs, ñoom borom Patisen.
Sénégal. Oui, si, bien sûr. D'accord. Su ma jógee foofu, ndax xam naa ne yow, maag yow, bu ñuy waxtaan fii, bu ñu duggee ci benn poñ rek, mun na def une heure de temps.
Waaw, dëgg.
Mais dama koy dagg di ko def ay brèche nga xam ne dañuy mën a waxtaanaat ci yeneen ponk yi pour mu gën a yaatu, ndax du ñàkk dinañu gën a toogaat, ñu gën a yaatal ci affaire bi. Sa maanaam mouvement Siggi fi mu toll nii, lan mooy objectif am dëgg dëgg dëgg?
Donc objectif am mooy fépp foo xamante ni kàddu war na fa jib, ñi nga xam ne ñoo composé mouvement bi am ca kàddu. Objectif am mooy fépp fu ñuy seen doomu Sénégal wala doomu département de Kër Massar wala doomu Yëmbal, ñu seen leen fa, ñu bokk ci ñuy développé. Te ñu ngi ci, dañuy ànd rek dem, mais ñu ngi ci. Objectif am mooy fexe ba développement, lépp luy développement, ñu dugal ci suñu loxo. Lépp luy jëmale.
Est-ce que yaa ngi ci dafay formation, di ci créer ay formation ak ay yenn yoo xam ne voilà, femmes yi, parce que am na nga ci ay jigéen, suñu yaay yi ñi ngi ci, gis nañ suñuy rakk aussi yu jigéen ñi ngi ci, suñuy mag tamit ñi ngi ci.
Si. Si.
Ba xam yaa ngi ci créer ay formation ci pàcc bu mu mënti doon?
Si, parce que bëri na ay yoo xamante ñu ngi koy def. En même temps am yu ñu programmé yoo xamante ni aussi au fil du temps dañ koy def, lu mel ni tey autosuffisance ci wàllu emploi des femmes wala autosuffisance ci wàllu emploi des jeunes aussi, maanaam fexe ba jigéen ñi nga xamante aussi ñoom ñoo nekk ci dëkk bi di mën a mënal seen bopp ci yu bari.
am ci lu ñuy jàpp.
Waaw, góor ñi tamit, xale yi tamit am ci lu bari loo xam ne dinañ ci mën a téye ci loo xamante ni aussi da nga leen di orienté ci lu bari, di formation yi aussi ñu ci bénéficié wu. Te loolu yëpp ñu ngi ci, parce que ndax tout le temps ñun man ci loolu laa xam. Loolu laa xam, loolu laa xam, tax tout le temps, tout le temps, tout le temps amul benn jour boo xamante ne du ñu am ay cas yoo xamante ni war nañ ci jàppalante suñu biir.
D'accord. Est-ce que mën naa xaar mouvement Siggi ci élection yi nga xam ne mi ngi ñëwaat, muy élection locale yi war a amaat?
Waaw.
Ñu gis ci mouvement Siggi pour ñu jël seen leader, Candidat ou pas?
Waaw. mu am ci wàll. Waaw, loolu lu mën a nekk la, mais xam nga comme que dañuy composé bu nekk en bloc. Du ma tëb tëb rek wax benn wax. Damay waxtaan, dañuy waxtaan.
Travail d'équipe la.
Waxtaan, travail dikk bu xool ndax baax na, ndax buñ ko defee dina baax, ndax gis nañ ci suñu bopp, ndax war na, ndax am nañ posture bi, ndax bu ñu demee duñu échec, ndax wala fekkee ni jaru ko, ñu xam suñu biir waxtaan. Su fekkee ni gis nañ lu war la, ah, ñu dem. Su fekkee ni gis nañ warul tamit, ñu toog.
Ñeme nga ko yow?
Waaw, non, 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 ñoom man moom ci côté boobu Waaw, man moom man moom ci côté boobu amu problème, ndax man du ma xëccoo.
Parce que am nga xam-xam bi, macha Allah. Parce que yàgg ngaa liggéey ci administration aussi.
Maanaam ay affaire u xam nga tool luy Olof day faral di wax naan saako bu def du wala bërigo bu def Yëngu.
bëri bu def du yëngu. Ça c'est vrai.
Man leer na ma ni lu bari xam naa ko ci administration locale. Lu bari aussi xam naa ko, parce que boo dee xool administration locale, mettiwul ci ku ko xam, ci ku ko xamul rek la metti.
Lu tax méttiwul ci ko xam?
Waaw, non, parce que li nga xam ne moo composé administration locale yomb na, yomb na, parce que askan wi li ñu soxla ci yow, pour man bari na, bariwul, néew na loolu su fekkee xam nga ko, parce que li ñu soxla mooy sécurité localité bi, li ñu soxla mooy éducation, kon ni ma ko wax, sa pàcc pàcc yooyu la ñu soxla ku leen ci gunge. Loolu rek la ñu soxla, ku leen ci gunge.
Waaw, Dafa bari tey ñi nga xam ne ñoom ñooy diriger loolu. Dem ba Yàlla def leen ñu nekk maire, jiite li nga xam ne mooy commune bi. Dañuy am ay problème parce que dañ lan mooy problème bi? Dañu jaarul ci administration yi. Wala dañu xamul fi nga xam ne moom lañ leen dénk. Est-ce que dañoo war a xaar ba ñu fal leen ñu soog koo wuti? Parce que bu ñu la xasee ba fal, amatoo temps wu naan da koy wuti.
Déedéet. Ci même jour ba nga war a réagir, parce que boo dee xool nag, loolu lu koy waral mooy au Sénégal y a trop, trop, trop de politiciens yi nga xamante ni dañ jël politique bi def ko benn genre métier, benn genre loo xamante ni maanaam ba pare dañuy maanaam ci même ci wàllu bu ñu demee ba ñu élire leen aussi, dama koy wax ci tout le temps, dañuy fàtte ni sax politique bi jeex na, dañ koy fàtte. Seen action yëpp dañ ciy dugal Politique quoi.
Politique. Moo tax du ñu réaliser dara.
Waaw, moo tax réalisation bi day néew. Mais ñu bëri xamuñu ne Buñ la falee ci mandat, waroo calculer leneen lu dul mandat bi. Chronomètre da nga war chronométrer sa mandat. Nan laa def ci mandat bi? Lan laa ci réaliser? Mission bi, lan laa ci réaliser? Lan laa def? Parce que mais loo xamante dañ la ko jox te wóorul nga jotaat ci, wala boo ci jotee, balaa nga cee jotaat tamit war nga def bilan. Mais mënoo rey sa bopp ci liñ la jox nga bañ a lu am na benn maire bu ko doon wax naan séntuwuma ku may falaat déwén, mais li may fexe ba lijjanti mooy lijjanti li ma yor nii.
C'est très important.
C'est très important. Lijjanti li ma yor, parce que su fekkee ne dañ la jox, lijjanti woo ko, di xalaat leneen, da ngay am problème pour gérer ko. Da ngay am problème pour gérer li ñu la jox. Dafa mel ne nga téye sa tànk, téye si buum, jékki-jékki buumu xar, jékki-jékki gis nag ba rek bàyyi sa xel nekkatul ci xar bi, ngay suivre nag bi, bu yàggee da ngay bàyyi buum bi. Waaw, da ngay bàyyi buum bi.
D'accord, bu yàggee nga bàyyi buur. Ñu ngi ñëwoon entretien tey ak Cheikh Massyla Diop. Wax dëgg Yàlla, di leader boo xam ne wax dëgg fi mu toll nii, li mu waxtaan yëpp, xam ngeen ne kii ku xam bu baax la ci li nga xam ne moom la nekk, macha Allah. Te suñu dernière question ak yow, damay dugg ak yow ci état civil. Ndax état civil, gis nañ ne jamono yi bari na ay ci am ay wuruj, ay waraj am, bari na ci. Gis ñu bari ñu ngi jooy ngir seeni këyit dañ ko jaay. Ñu war a def ay xale yi war a def bac di am problème, ñi war a def examen di am problème, lu nekk am ci. Ñii dañoo doon waayu tukki, dem ba ci biir seen këyit am problème. Loolu ci état civil, est-ce que dañ fa war a teg stagiaire koo xam ne dañ ko war a teg ci, maanaam xamagul ci état civil dara, ñu jël ko foor ko fa jiital mooy doxal? Est-ce que loolu c'est normal?
Non, c'est pas normal. Xam nga, man, en connaissance de cause laay wax ak yow. Man, état civil, nekk naa chef de division bi pendant presque 7 ans, voire 8 ans. Diriger ko vraiment ba am ci satisfaction. Satisfaction bi, su ma ko waxee nag, mooy ministère bu njëkk à l'époque, secrétaire ministre des collectivités locales bu ñuy wax madame Ba, dem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla dem, dem na ba félicité moom. Ki ñuy wax Ndig Diouf, nekkoon le président du tribunal de Pikine, dem tamit aussi ba félicité moom. Dem na sax ba mujj gi, su greffier yi daan grève, daf may woo téléphone na ma: "Massyla, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi sama bureau." Mënu ma ñëwal parce que aw ma greffier tey, yaay nekk sama greffier. Parce que boo demee Waaw, en tant que agent.
En tant qu'agent.
Boo demee xool tey Pikine, am na ci ay année 2013 sumay signature ñu ngi foofu ci tribunal ba. Lu ko waral mooy liggéey bu set.
Ah oui.
État civil, dama ko gérer, xam luy état civil, yàgg ci, xam naka code de la famille, xam code collectivité locale, collectivité état civil, kii code état civil. Moo tax lu ci bari boo ko ci posé, damay am benn damay nekk à l'aise pour tontu ci côté boobu.
Ça c'est vrai.
Parce que bari na ñoo xamante ni ci wàllu état civil dañ ko oyofal ba mujj gi, te état civil waru oyof nag, oyoful, parce que boo xoolee vie wu nit ki la.
Moo ci nekk, ça c'est vrai.
État civil, boo nee buñ nee vie wu nit ki la, mooy la naissance, le mariage et le décès. Nit ki ñetti pàcc yooyu lay dund ci àdduna, yoo xamante ni mooy xewam. Nit ki ñetti xew lay am àdduna. Nit ñetti xew la ci am: mooy jour ba mu juddoo, jour ba muy takk jabar wala ba muy am jëkkër, ak jour ba muy décédé.
Décédé.
Su fekkee ne Yàlla may na ko mu am borom kër, mu nekk ñett. Bu nekkee Yàlla may ko mu nekk ñaar. Yooyu mooy naissance ak décès.
Décès.
Te yooyu dañ koy enregistré, mu nekk loo xamante ni ça doit durer des années, des décennies, des siècles. Mais loolu, pour man, état bi sax xamuñu lan mooy rôle état civil ci réew, pour man, parce que ça doit être archivé d'une manière boo xamante ni dafay dëgër ba nga xamante ni fii ba 200 ans, bu kenn fëggee xool papier maamam gis ko. Tey boo dee xool tey sunu papa yi avant l'indépendance, seen papier bu ñu ko bëggee gis, bu ñu ko gis Sénégal, dak France lañ koy gisee avant l'indépendance.
Moo tax ñu leen tuddee ay nevers.
Waaw. Nantes la ñu enregistré seeni, parce que jamono jooju Sénégal dafa mel noonu genre centre secondaire. Centre principal moo nekkoon Nantes. Dañ daan enregistré, dañ daan jël fii, bu ñu demee Nantes enregistré. Léegi nag ñooñu jusqu'à présent la wax ne seen document yaa ngi foofu. Léegi koo xam day soxla dara, dem Ci pour seet kayitam, ñu ne ko sa kayit a ngi nant. Bu bindee, dañ koy bind, dañ koy wax information. Kon archive dafa war a dëgër. Te état civil aussi waruñu fa def n'importe qui. Da ngay gis état civil yi parfois comme dama Yàlla jégal, comme marché.
Est-ce que newul yaa ma neex lañ fay dugal?
Waaw, loolu la, parce que maire bu ko neexee mën na choisir officier, même donte amul xam-xam. Xamul, amul xam-xam, bu ko neexee fekk benn jaay ko di gerte caaf, daal di koy nommer officier. Bu ko neexee jël benn for kenn ci mbedd bi, daal di ko ne demal état civil. Léegi bu ko defee nag, ñi nga xamante ni aussi xamuñu luy état civil, pour ñu jaay kayitu jàmbur day yomb, parce que xamuñu impact bi. Man benn xale bu jigéen doon na def bac, mu ñëw di def renouvellement extrait, ñu ne ko new fi. Jour boobu moo maamam ñoo ànd, dafa doon jooy ba jour dama ko yenu. Sax mën na laa mujj def bàyyi sama bureau, dem tribunal, fexe ba rek leen ko kayit. Jour boobu ba mu amee bac, dafa ñëw, man la déjee bac. Xam naa peut-être bu ma gisee dina ma wax
Mais est-ce que kon grand bi, dogguma la foofu, parce que man damay bëgg muy gën a leer, est-ce que kon jarul, ndax état civil bu am demee ba am problème, tribunal la jëm.
Waaw.
Léegi est-ce que kon jotul, maanaam jotul ci ñu jël état civil dénk ko tribunal?
No, tribunal moo ko mos a yor. Tribunal moom état civil.
D'accord, léegi lan mooy indi kon problème?
Démembrement du tribunal la. État civil démembrement du tribunal. Li tax ñu jëlee ko tribunal mooy pour mu jege askan wi rek.
Moo tax
Man kay li may wax ci état bi mooy état civil li ñu waroon def mooy fexe ba jël agent yi nekk tribunal, def leen comme ay officier, ñu xool loi bi nan lañ ko mën a
C'est ça, man loolu laa bëggoon wax. Agent yi nga xam ñoo ne tribunal, ñu indi leen foofu état
Def leen comme def leen comme ay officier. Archive yi nag yi nga xamante ni moom moo fa nekk, ñu fexe ba numériser ko d'une manière dinañ ko mën a denc ci mémoire. Waaw, nga xam ne mémoire boo xam ne mën na durer ay ati ati at. Ba pare ñi fay mu nekk lu strict, parce que vie privée la. Pour man sax nit ki vie privée am la. Vie privée am la ay nit yor. Pour man sa vie privée, maanaam bu ko ay nit yoree, nit ñooñu war nañu dëgër. Waruñu nekk ñuy n'importe qui, ku mu neex laal, ku mu neex bàyyi. Voilà.
Mu nekk lu am importance loo xam ne mënu woon ñàkk bu ñu ñëwee fii en tant que ku nekk ci administration te duñ la laaj lii. Te jàpp naa ne lii képp kuy déglu leer na nañ ci yow, képp ku seetaan xam nga ne leer na nañ ci yow. Kon il faut que ñu bàyyi wàcc xel bu baax a baax a baax. Cheikh, mënuma ñëw fii ñu waxtaan ba pare te du ma wax ak yow ci situation actuelle bi ci réew mi. Fi bu toll nii affaire bi yëngu na. Ah, gars yi ñu ngi laal ci côté bi nga xam mooy reddition des comptes. Ñu ngi jàpp nit ñi ba récemment rek gis que Mansour Faye convoqué nañu ko. Ba fi mu toll nii ñu ngi ko laal mandat de dépôt. Réew mi, est-ce que lii du nekk ci luy taxawal réew mi ci situation bi nga xam ne mooy économiquement parlant ci réew mi?
Waaw, bon, li ñuy wax rek naan chaque période avec sa situation. Réew mi situation bi mu toll, benn situation économique am na ko. Maanaam par exemple tey boo dee xool économiquement, dëkk bi dese naa dox. Aussi en même temps ci nguur gu bees la ñu nekk. Bëri na loo xamante ni buñ ci bàyyiwul xel mën nañu gën a sonn, Sénégalais yi mën nañu gën a sonn. Pour man aspect bi nga xamante ni moo jëm ci wàllu reddition des comptes ak aspect yi nga xam ne moo touché ci wàllu Waaw, ci wàllu yooyu.
Fonds Covid.
Pour man ñi koy saytu ñu ngi fi. Ku mel ni Cour des comptes mu ngi fi. IGE mu ngi fi. Justice baa ngi fi. Pour man sax, comme ni médias yi jàppee affaire bi nii, ku mun ku ñëw rek laal, ku ñëw wax, ku mu ñu def ko actualité tout pendant toute la journée, ñu ci bàyyi xel. Pour man dañu war a bàyyi justice mu indépendant à 100 %, ñu bàyyi ko mu doxal liggéeyam. Parce que comme ni ma dégg Ibrahima Ndoye wax ko, amuñu yéene tëj kenn, mais képp ku ñu gis ni taqe nga ci benn affaire, boo nee yow mën nga joxe caution wala war mën nga fay, lan lay bàyyi, wala mën nga jox garantie, ñu bàyyi la.
Moom dafa préciser sax.
Dafa préciser.
Le procureur Ibrahima Ndoye dafa ne jàppuñu kenn.
Waaw. Voilà.
Ne leen lii, mais dañoo njortu ne.
Non, bu fekkee moom rek la. C'est un homme entier koo xamante ni ku am yéene bu rafet la ci bépp doomu aadama. Ku nit ku humble, ku jullite. Koo xamante ni mën naa wax ci moom. Parce que foofu sax du ma fi ñëw, mais mën naa wax ci moom. Parce que moom mbirum ump ma ci yu bari.
Xam nga ko daal.
Xam naa ko. Mais nit koo xamante ni amul kenn kenn koo xamante ni war na ko mën a instrumentaliser ba mu def lu mu war a def. Kon na nit ñi tamit mooy askan wi.
Maanaam su ma la déggee, mooy fu mu teg tànkam dëgër.
Waaw.
Na askan wi aussi ak ñenn ñi nga xamante ni aussi dañu bokk ci parti yi kii, ñu bañ a jël affaire yi aussi di Ko politiser quoi.
politiser ko.
Dañ ko ba nañu bàyyi justice bi liggéey liggéeyam, ñu génn ci seen làmmiñ, maanaam su fekkee ni interrogé wul leen ci, parce que bu ñu fekkee dañu woon nit ne ko kaay seede, bu boobu mën na wax. Su fekkee ni ñoom dañu def déclaration ne jàpp nañ diw ndax lii, wala jugé nañ diw moo def lii, bu boobaa askan mën na wax. Mais bu fekkee dañuy convoqué ay nit mais te xamuñu lu ñu leen convoqué, wala jàppaguñ leen, wala jugé guñ leen, économiquement parlant mën na yéexal suñu économie, mën na tamit jaxase dëkk bi.
D'accord.
Man foofu laay waxee, nañu bàyyi ñoom ñu doxal seen liggéey, askan wi ak gouvernement bi liggéey ñoom tamit, parce que ñoom ñëpp ku ci wàcc après dañ la war a saytu. Ku ñuy saytu nag waroo tal nit ba di ko saytu. Man munu, je ne peux pas comprendre ñu dékk lu benn ministère, nga taxaw tout le temps te di wax diw sàcc la, diw sàcc la, diw sàcc, te yow yaa ngi toog ci loo xamante dina la war a auditer après. Pour man waroo sax tal loolu quoi, da nga war a tal yow naka nga mën a def parce que gestion baax. Bu ko defee nag après nga bàyyi justice nag, ñi nga xamante ni dañ fa nekkoon te daaw ñu def naka su dul, dañ daan def naka su dul, ñu épinglé leen, IG épinglé leen wala OFNAC, bu ñu leen yóbbee justice nag daal di def liggéey.
D'accord.
Waaw, pour man.
Jërëjëf, loolu sa avis la, nga wax ko ñëpp dégg ko. Ñu lay kontaane bu baax a baax a baax. Des Visions seet si woon la ngir def ak yow entretien bu yemambaay laay wax, ndax yow pour ñu def ak yow entretien bu gën a gudd, xam naa ne dina xaw a jafe loolu ndax amoo toogaay. Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm, ñu bàyyi la nga tàggatoo téléspectateurs yi.
Vraiment, ça fait un très grand plaisir de vous accueillir, maanaam di leen invité suma kër, di leen wax ni kontaan naa, kontaan naa lool. Suma mot de la fin nag mooy maa ngi ñaax askan wi, di ñaax bépp kilifa ñu gën a bàyyi xel ci xale yi, ndax xale mooy nekk magu ëllëg. Te man wala fa dafay faral di wax naan ku iñaane sab ndono, sab deewee ñaaw. Nañu bàyyi xel ci xale yi, nañu éduquer xale yi, parce que éducation manqué na fi. Nañ leen éduquer, nañ leen tal, nañ leen toppatoo. Sama avis, parce que li tax may wax loolu mooy li may accueillir ci ay xale dañuy bari. Defe naa ne am na loo ci xam yow.
Ça c'est vrai.
Te xale yi da ngay gis ni am na lu ñu manqué. Manqué nañ ku leen suivre, manqué nañ ku leen orienté. Kon nag ñu kilifa yi ak képp koo xamante ni rek parent nga ak acteur nga, ñu bàyyi xel xale yi. Waaw, gunge leen ci lu bari pour seen éducation. Voilà.
Jërëjëf, xam naa ba beneen parce que yow moom du ma di gëj fii.
Waaw.
Ndax lu muy gën a xuus incha Allah ak mouvement Siggil, yooyu yëpp information yi luñ ci amit dañ ci waxtaan ak yow bu soobee Yàlla ak baaxam.
Di nuyu aussi waa mouvement Siggi yëpp. Bàyyiwuma kenn. Di leen nuyu, bépp membre maa ngi leen di nuyu, di leen wax ni liggéey leen rek, parce que affaire bi secret bi liggéey rek la. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Merci.
Merci beaucoup.